Yow laay wax ak sa ñaari jabar yi. Actuellement nii nii nii, Jomaay dafa feebar ba génn réew mi dem. Seen cercle bu ndaw boobu amuñ sutura ci Jomaay. Dafa feebar, làqatu, génn réew mi dem faju ji. Ban dëkk la nekk, kañ la fa nekk, lan moo ko jot, siiw na ba yegg si ci man mi nekk Amérique. Fii may waxee yéen, Jomaay nekkul ci réew mi. Kon seen cercle bu ndaw boobu, li ngeen nëbbu ba rëccale Jomaay ne mu ngi faju ji, siiw na ba Cheikh Ahmed toog na Amérique yëg ko, mais duma ci wax parce que feebaru jàmbur. En fait, loo ciy jubilé? Duñ ci jubilé, jullit la, Yàlla ko Yàlla may wér. Waaye moom Jomaay xelam dalul ba mu waree Sonko ba tey wérul. Barke Cheikhou Tidiane, ba mu ko waree ba tey xelam dalul, fitam toogul, wérul ba génn réew mi. Yéen waa Jomaay, yéen waa kii raay tur boobu tax, yéen waa kii raay, ana Jomaay? Forcé ngeen koo forcé, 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 forcé bam rey boppam politiquement. Tey wérul, anamu ay jabaram ñoo nekk di sonn ak moom. Lii moom maa leen ko xam nga, man benn problème nag mu ngi ci man, maanaam mbirum politique, lu ma leen ci musa wax rek da ngeen koy gis. Jomaay dafa feebar, génn réew mi faju ji. Ba mu waree Sonko, Sonko woon ko ginnaaw ba tey wérul. Xel mi dalul, xol bi dalul, jëmm ji feebarul. Donc boroom xel bu doon nandite.
Yow mi nga xam ne da nga wut AirPod ba sonn, mënoo dajal AirPod bu baax, da ngay wut ci AirPod Q Series nouveauté 2026 nga xam ne mooy def tendance ci monde bi actuellement. Li tax ñu bari taamu ko mooy qualité son bi ak qualité appel bi ak qualité audio bi nga xamante ni moom ngay am ci AirPod bi. AirPod bi nag benn boîte la bu am 4 pièces, maanaam 4 nopp lay am au lieu de 2, 4 lay nekk. Ñu la koy jaay à 10 000 francs, la livraison est gratuite. Batterie bi mën na dem ba semaine nga doog ko chargé. Boo chargé benn oreille bi, mën nga ci déglu plus de 8 heures de temps muy doog a wàcc. Mën nga ñu contacter par WhatsApp ci numéro boobu di affiché pour passer sa commande. Paiement bi arrivé payé la, maanaam dañ lay livrer ba pare nga doog a fay.
Du nekk ci lu amul mucc ak lu amul njëriñ. Sonko nit la ni nit ñi. Yaayam baax na mais gënut suñu yaay yi, baayam baax na gënut suñu baay, mais nit koo xam ne saa yoo jógee song ko doo mucc, doo ca am ndam, te Yàlla da koy teral. Waa lii boo amee xel doon nante ni man, da nga cay continuer wala da nga koy bàyyi? Man bu leen fàtte élection yi, dama daan toog ne lekk naa 35 millions, damay campagne. Du ma leen ko doon wax, maa ngi nii. Maanaam man nekkuma ko ñuy tuumaal, man nëbbatuwuma, dama ñeme, man dama ñeme accepter, maanaam nangu, dama koo ñeme. Xam nga moos kilifa gu toog, kilifa gu toog ñu ne la lii yow la, nga ne yow la, loolu maa ko fi ñeme. Xaw ma kenn Pastef, te ñoom boo leen xamoon it amuñ xaalis. Te suma abonné yi Ousmane Sonko joxuma ko. Balaa may wax ci moom am na 1 500 000 abonnés. Man Pastef yokkuma dara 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 dara. Mais nag dafay baax à un moment donné, du pour Pastef, du pour politique, mais yow. Man Cheikh Ahmed Cissé dama naan non, fii laa bokkoon fële, mos tuuti weccet, bàyyi Jomaay saaga Sonko, parce que saaga Sonko dafa jar. Dama ne réew mi ñett fi gën a jar: taalibe Baay laa, Sëñ Tuubaa laa bëgg ak Sonko baaxul, day fay. Ndax Sëñ Tuubaa dafa am mbooloo moo xam ne dañ ko bëgg ba noo mën a mel, boo waxee ci sëñ bi ñu bëgg la. Sonko am noon yoo xam ne dañoo gudd làmmiñ, am xaalis ba pare bëgg ko leen ko ñuusal te mënuñ ci moom dara. Boo saagaa Sonko dafa dox. Man nag nante la, dama xam Sénégal, xam li fi dox. Fi mu nekk man mii nii ma toogee nii, amul benn patriote boo xam ne sa dërëm mës na ñëw ci man. Musuma wax ak ku bokk Pastef. Te lii may wax nii, bu ma contrôle Sonko mooy gën a dox ci ma. Waaye nan laay nekkee ci bàkkaar, topp nit di saaga di xas, lu ne nga wax ko Sonko te defu la dara. Yow gisu ak sa conscience, soo gisee dëgg nga wax ko. Yow mi ma wax da ngaa ragal Sonko, lu may ragalee Sonko? Koo xam ne du premier ministre, dàq nañ ko gouvernement, maa ngi Amérique ci jàmm, ragal Sonko lan? Lu mu koy ragalee? Yow man ma xam àdduna, xam li xew, am audience, bu ma neexoon léegi ma encaissé di wax Sonko ay bal, kenn du ci mën dara. Nga ne man dama ragal Sonko. Ok, dama ko ragal, baax na, amul problème. Boroom xel boo nekkee ci mbir benn at, 2 at, 3 at, 4 at, 5 at, amoo ca benn résultat. Man de bu doon lislaam sax ma ba ko. Diine lislaam bi bu ma ci amoon 5 at taxaw ma ci benn njëriñ ma ba ko. Waxuma la ak mbirum àdduna képp. Te ñu ci bari nag dañoo wax déedéet ba waaw te leen, waaye wallahi suma wallahi déggatuñ kañ daan dégg. Lañ daan am amatuñ ko, ña leen daan mosal mosalatuñ leen, ndax ña leen daan mosal ñu ngi négocier ak Jomaay pour dugg ci nguur gi. Billahi wal kitaabi. Ma répété li ma wax, dama ne ñu ci bari tey di wax ay vidéo nii ak a live ak a xas Sonko, ka leen daan mosal mosalatu leen ndax da leen tanewul.
Ñoom ña ñuy xeexal ñoo ngi négocier ak Diomaye pour bokk mën a suqali ko balaa élection yi di ñëw. Man duma xale bu nekk ci biir di tëñëx tëñëx. Damaa jàng ndeyjoor diine, jàng càmmooy anglais, tukki wër fu ne nag, xam lu bari. Te bokkuma woon ci ñu ñuy waxal nii di man kenn ku ma ci xamoon relation directe la am ak yow. Man bokkuma woon ci xale yi ñu naan dama lay boolee kii, kenn boolewuma kenn. Man dangay wax ma wax, ma ñëw nga ñëw. Lii laa musa sekk ak ñoom. Kon man su ma wax bokkut ak seeni wax. Ñu ci bari dañuy lebal nit mu wax ci vidéo pour kooku mën laa xam mosal la, demeewuma noonu. Donc képp ku bëgg yokkute sa bopp, nit kaa ngay yokk, doo ba dama ba bàyyi gi ma bàyyi nag. Ah, bu fekkee ne den maa fay garaawul, kon kan moo ma daan fay ma daan saaga ndax ku baax la? Donte ne musuma saaga, dama daan critiquer rek.
Suñu borom bu naree dimbali aw askanam, day jël ab jaamam tàggat ko, melal ko noo xamante ne bi yombul nga gis ko ci askan woowu, mu wàcc pour régler yenn situation yi. Maanaam Ousmane Sonko, jamono bi mu ñëwee, da ngay xam ne kii ci maataayu Yàlla gi ci la amee. Yow nga nekk inspecteur impôt et domaine, nekk premier ministre, nekk président Assemblée nationale, bu pare ëlbatiku ndóol. Maanaam li ñu xamoon mooy yenn politique yi wala yenn homme politique yi, am na station boo xam ne buñ ci yeggee, mais dañuy am xaalis, dañuy am xaalis, seen jegeñaal yi sax dañuy am xaalis, waxuma la ak ñoom. Mais Ousmane Sonko dem ba nekk président Assemblée nationale, ëlbatiku ndóol. Non, ñun dañu war a sant Yàlla bu baax ci Yàlla jox gi ñu jox Ousmane Sonko. Moo tax Sénégal Yàlla du ko xool bëtu yërmande, dañu Yàlla daf ñoo yor a dimbali, moo tax mu àndi Ousmane Sonko. Leneen li ci topp mooy Yàlla ci maatayam bi mooy xool lu ko neex ak fu ko neex mu def fa loo xamante ne bi kenn amul lenn lu mu ci wax. Ousmane Sonko cërub Yàlla la yor te Yàllaa ko def ci moom. Heure bu neexee suñu borom dina ko nangu. Waaye lenn rek la rawee homme politique mooy jub, lekk lu lew, wax dëgg. Lim am ni xaalis mënu koo jët. Gis nga crédibilité ak notoriété, nit di nga gis koo xam ne dafay yor ay milliards te mënu koo am. Loolu leneen la. Moo tax nañ sax ci jub. Gis nga ñàkk di dundee, bañ a jël si dund gii wéer ko ci tappale. Koo gis nax ko, wurut ko, jàpp ne yaa ngi nax nit ñi, fekk yow sa bopp ngay njëkk nax. Ndax biir boo xamante ni bi réewaa dafay fanaan, kooku biir boobu suñu borom du ñaan suñu borom mukk ba suñu borom nangu ko. Da ngay gis koo xamante du.
Damay toog moom yàgg sax, dama naan Ousmane Sonko, est-ce que du bàyyi Sénégal dem toog nekk ci boppam? Parce que vraiment c'est honte. Mënuñoo toog ci président bi na mes, kenn mënu laa wax Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le président de la République du Sénégal, mu ngi fii wala mu ngi fële. En tant que Sénégalais, président ji la jiite, xamoo fu mu nekk, nga yeewoo si réew mi, amoo benn information bu lay wan le président mu ngi fii. Nga yeewu gis lu xew démb Assemblée nationale, nga ne si pat, nga xëy di débat ci Balla Gaye dóor na jabaram ji, Balla Gaye doo mbëkk na jabaram ji. Waaw, ku dem di entraîner ba ceene jàngu lu du dóore ak daane, nga dem dugg ci moom, bu la dóoree, ñun Sénégal yi lan moo ci suñu yoon bañ ciy dugg di ci débat, bàyyi suñu réew mi war a développer, suñu réew mi war a changer, ñu war a topp Ousmane Sonko ba 2029 ñu dugal ko pare mu changer réew mi, ñu bàyyi fi loolu yëpp nekk ci ay débat Balla Gaye dóor na jabar ji, Balla Gaye dóor ngar na jabar ji. Il faut ñu focus quoi, vraiment il faut ñu wax ci l'essentiel. Ousmane Sonko wax na ak ñun ba sonn. Des fois da ngay toog ne naan waa booy gañaa gis sa vidéo de, mais booy wax looy wax da ngay xool ay wax yu ñàkk fayda nga di ci nekk di ci wax. Non, non, duñ ko def suñu temps, duñ ko passé si loolu. Dañu xool ci l'essentiel li nga xamante ne nii moo njëriñu réew mi di njëriñu askan bi, ñu wax ci. Sama gars yi, nañ focus ci suñu projet bi, bàyyi débat yu sew yii. Ku dem topp am mbër muy dóoree di gaañaate, nga fekk ko fa, bu la gaañee ñun suñu yoon nekku ci.
Jullit sax day sellal donc moo xam ci diin bu mën a doon, waaye du lekk lu lewut, du fenta, du tappale, du wuruj. Lu mu ñaan suñu borom, suñu borom wuyu si ko. Ousmane Sonko daa def lu dul deful lu dul jaayanteeg boromam, sax ci njub. Neexut de, lu métti la, waaye da ngay jaayanteeg sa borom, da ngay noot sa bakkan bii, sax ci njub. Neex naa wax nag, waaye jëfe ko moo jafe. Nañ sax ci jub. Lii rek la rawee aw maasam, lii kese la, du leneen. Moo tax boo ko songee suñu mburum Yàlla la, boo ko songee rek Yàlla ngay jàkkaarlool, wallaahi azim. Ndax boo ragalee Yàlla, lu dul Yàlla da lay ragal. Jërë ngeen jëf.
Xam nga ne yëpp Sénégalais yi mënul weesu yow ñu fal la ci barke Sonko, ngay tukki di nëbb sa askan fi nga jëm. Kon yow xanaa la ngay doxi nekkul lu jub, wala fa nga jëm xanaa naraloo fa Sénégal lu leer. Lu mu ci mën di doon nag, segam Macky moo ñu jaaxal woon asamaan ki nga xam ne ñoo ko créé. Ah, bàyyi leen ci xel bu baax a baax a baax a baax. Patriote yi, bu leen déglu kenn ku leen di manipuler, bu leen déglu kenn ku leen di découragé. Gis nga Ousmane Sonko li mu bëggal Sénégal, bis bu sottee Ñun ñëpp a ciy jariñu, ndax nag Sénégal waroon na avancer bu yàgg yàgg yàgg, mais xam nga lu ko tardé la? Politique bu salte. Politicien bu toog daal di commencé tibb di lekk, sa njaboot di lekk, say mbokk di lekk, boo wàccee keneen ñëw def ni yow. Waaye léegi askan bi nga xam ne ñoom ñoo la fal dans tout ça, ñoom lan lañ ciy gañe? Askan bi nga xam ne dañuy feebar, am problème faju, askan bi nga xam ne instant bi ñoo ngi jooy, lépp yokk, ah, góorgóorlu yi instant bi sonn nañ, kër yi togg añ reer ndékki amatul. Dangay togg añ kay, boo débrouillé jéem caa taaba taaba loo reere, ndékkil suba moom Yàllaa xam. Donte nag gémmiñ gu Yàlla xat na ci def lu mu lekk, waaye nag Yàlla Yàlla bay sa tool. Ah, politiciens yi ñu ngi fii di nguuru, nekk ci seen balaxal mata, pendant ce temps askan bi ñoo ngi souffrir. Waaw, genre politique boobu nag la Ousmane Sonko bëgg dindi Sénégal, te loolu nag du lu yomb de, ndax système bi moo yaatu. Ñu bëgg lu yomb ñépp dañuy contre Ousmane Sonko, parce que nag ah, seen dañ naan kii daf ñoo bëgg.